Cissé, futur président de la République, nuyu nañ la, bàyyi la nga nuyu internet yi.
Fay naa la, maa ngi nuyu Univers Info, di nuyu Sans Limite, di nuyu ñeneen ñu teew yëpp, di leen wax ne bisu sant Yàlla la fii ñu taxaw. Li ñu fi indi mooy ndollal ci lislaam, di ñaan sëy bi barke lool te Yàlla def ci njaboot, Yàlla bu mu tas, Yàlla bu ko gàtt yàq, Yàlla bu ko fen ak jëw yàq, Yàlla na ci nit ñi màndu, seytaane màndu ci, Yàlla def ci jàmm ak barke.
Tey jii ban réaction nga am ci xale bu ndaw Doudou daal di fas soxna bis?
Réaction bi ma ci am dafa simple. Gis nga, bu ñëpp doon takk rek, kattante bi wàññeeku ci réew mi.
Mooy boo takkee di nga ko def.
Loolu sunna la. Yàlla bañul ñu kattante, ñu njaalo la bañ. Musta wax ci Alxuraan bu leen laal, mais daf ne bu leen njaalo. Léegi nag pour encourager, pour décourager njaalo, na sëy yomb rek. Gel na nga def, maa ngi fi, jox ma sa numéro, dama la nopp, maa la raw, nga am gel, sañ a fiire, sañ koo laaj ko muy waxal. Mais sëy tey boo ci duggoon ñu teg la budget. Dund ba dee musta am million, war a takk jabar, budget 2 millions taxaw te mit. Donc cër la bu société bi war a waxtaanee ngir njaaloon nim naqaree te métti moo waroon a gën a jafe sëy. Waxoon naa ko mu mel ni lu ñaaw, ma ne xarum laadu moo gën a seer bajo fii ci Dakar. Soo bëggoon bajo, waxuma jigéen de, bajo ak laadum, yow 10 000 mën nga ci am bajo, mais laadumu 100 000 amul. Dafa naqari, métti, mel ni lu ñaaw, mais dëgg la, dëgg moo neexul. Donc kii li mu def moom war na ko def.
Tey dafa ñëw am bagage yoo ko andil wala da nga ñëw ngir en tant que?
Non, àndalaa bure bi wóorul ma indi ko fii parce que xaw ma na tey leen koy jébal jabaram. Mais bis buñ koy jébal, man lu ma ko mën a ndawtal mooy àndala.
Ko ndawtal àndala?
Waaw, bien sûr, mënul ñàkk.
Balaa boobu itam dina am yenn conseil yoo ko jox ci néegu sëy.
Na nekk monsieur d'accord rek.
Monsieur?
Monsieur d'accord, na jox jabaram xaalis, su jeexee mu dolli ko, su ko namee mu may ko xaalis, après su ñëwee laaj ko mu joxaat ko xaalis, su jeexee mu joxaat ko, te bu mu nangu mu jeex. Loolu day neexal sëy. Bu koy bégee na ko dóor ba ndaw si doyal, bu mu ci dugal kenn, na continuer di ko baal rek, saa yu ko tooñee mu baal ko. Loolu rek laa ci xam. Sëy méttiwul de, ñoo ko bëgg a métti rek. Tiim jigéen di sëy nga naan ko muñal, looy muñ? Man na mu waxee la kii laa bëgg, kii laa nopp, na ko Sénégal yeeg moo ba Tafa teggil teggil Moustapha confrontation la, bàyyil di og jabari jàmbur, amagoo jabar. Kii toog ak Biisu Ngoone ba léegi amul.
Ba léegi amul.
Moo jaaxal ñëpp. Galo benn mbokkam bu baax la, wax na ba sonn mi munu ci dara. Xam naa dinañ ko mujj ndëppal. Galo ngi waaj, mu ngi waaj moom. Xam nga taalibi Serigne Saliou la, nit ku baax a ngi noonu, am jom. Waaye taf mi moom, Yàlla ñu Yàlla sutura.
Ñu ñëw ci question actualité. Ñëpp gis nañ affiche yi nga xam ne ñu ngi koy dugal, mu nekk sa nataal, ñu naan da ngay dem ci élection yooyu, da ngay bokk ci joŋante yi.
Waaw, parce que dëkk bi dafa am loo xam ne normalul. Man su nag ñun li ñuy defar mooy xam-xam, xaalis ak jigéen. La xam-xam yomb parce que mal éducation moo tax nit war a mer di taal osan. Kooku dafa jàngul, xamul développement, xamul économie, xamul état, xamul mer mun dafa ñàkk lu ñuy wax anger management, mënta defar meram. Kooku ñàkk xam-xam la. Waa ji def noonu, boo bëggee daaneelub réew, bul rey nit ñi, demal école élémentaire ba université nga yàqu ko.
Mais gis nañ ci affiche bi, ci slogan bi, amul éducation, amul santé.
Non, non, mooy xam-xam. Xam nga dama man ñetti rek lay defar: xam-xam, xaalis, jigéen. Moom laa lay tojal ni bu xam-xam amee rek dëkk bi rek la. Ñàkk xam-xam moo tax avancé wuñ, parce que da ngay gis njiit bu mat njiit nga jëndee ko soi-disant, xam nga ñu ko jarul quoi. Donc beneen bi mooy xaalis dafa am solo, jaratul takk téere, dugalal sa poche, ku ñëw nga mosal ko, ñëpp lay bëgg, ñëpp lay tagg. Dafa am solo xaalis. Boo ko amul sax sa diine day manqué. Xam nga loolu, pauvre diine matul. Pauvre mënta dem Màkka di, pauvre mënta génnee asak. Ñàkk baaxul, man bëgguma ñàkk. Donc diine sax, pour nga am l'islam dëgg, faaw nga am xaalis. Jumaa yi, subhanallah ak allahu akbar defaru ko de. Yére yi ngay sañsee si julli gi, subhanallah defaru ko. Donc dem Màkka xaalis la. Donc xaalis dafa am important. Beneen bi mooy jigéen. Bu jigéen bëggee rek néeg bi day neex, bu néeg bi neexee kër gi neex. Après noonu lay lawee. Xanaa xamoo ñi gëj a daanu rek ñooy saaga ci commentaire yi.
Ñoo lay saaga ci?
Non, pas man, ñooy saaga. Saagakat boo gis dafa gëj a daanu. Mais boo daanoo lu neex suba gi, bu bër setee doo daanu quoi. Loolu rek la, doo saaga. Doo saaga yeeg xotti yeeg mer yi parce que gëj a daanu la rek ah. Loolu rek la. Donc c'est ça.
Mais gis nga tey nga amoon gel nii wala sa jabar ba mu ñëw nga bugg a dóor mu dem, da nga xëy rek commencé sa nangam taanu ndey sa nangam, xam nga, c'est pas bon quoi.
Gis nañ Pawlish Mbaye démb ba ñu ko invité 2STV, témoignage bi nga xamante ne def na ko ci yow par rapport ak génn bi nga génn waxtaan ci diggante moom ak waajuram.
Waaw, loolooy dëgg. Gis nga, boo waxee dëgg rek, nit ñi dañu xam ne dëgg nga wax. Man bi may wax, Pawlish jëmmam taxul, mais dëgg rek a taxoon ma wax. Te Pawlish nit la. Pawlish dafa takk jabar bees, ah, nañ ko jàppale. Mais takk jabar rek, say ay parents génn, sa goro dañuy tiit. Te goro bu jàppul ci sëy mënta neex. Pawlish xale la, mënul sëy, daf ci door a dugg. Dañ ko war a jàppale, teete ko ba mu samp kër, bu ëllëgee mu doon bàyyi buy waxal doom yi. Mais niñ ko bëgg a def nii, man I don't like it, neexuma, to be honest. Moo tax maa ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Problème àndala bi nga wax ne dañ ko jox nag.
Àndalaa buri bi moom moo waxoon ne day gaaw a daanu. Donc gaaw a daanu boobu Pawlish di gaaw a daanu ak xale bi mu am, macha Allah, xam gis nga xale bi, jabari jàmbur da nga ciy gàtt, mais du ko ñaaw. Ko foog àndalaa ñëw nga koy buri lu am solo, relli relli gi dëkkandoor yi, voisins yi mën ko yëg, mënu ci ñàkk. Donc àndalaa laa koy jox soq ak doy waar, daf ci am solo.
Voilà, ñu gis ni sa xarit Kaliphone Sall def benn sortie, am ay kàddu yu mu yëkkati ci yow. D'abord, lan mooy nekk sa réaction par rapport à ça?
Ku ne na nga toll ngay waxee.
Maanaam nu mu toll?
Ku ne na nga toll lay waxee. Man ni ma toll mooy man su may maam buur leen.
Moom ay maam lan lañ?
Ah, dama ko dese xam nag. Man xaw ma juddoom, li ma seq ak moom laa xam. Mais man buur laa, garmi laa, géer laa, du ma jaam, du ma beneen secte, géer laa te may tagg. Mënuma am xariti démb taxaw internet yàqu ko. Ngor mënu ko, ku diiñ du ko def. Moom nag nam toll nay waxee noonu rek, man may jëfee ni ma toll. Résultat àdduna du tey, dégg nga wax, résultat àdduna du tey. Te doomu aadama bu mën a doon, bu fekkee sa xarit boo am ngeen meroo nga wax ko ci internet, ña nga war a xaritoo ji dañ lay ragal ëllëg. Te Sénégal intelligence moo fiy jàllale nit, du jom, du rigueur. Am na ñu la ëpp jom, mais yaa leen gën a tekki. Il faut nga xam lan nga bëgg, fan nga jëm. Moo Gabriel Kane dafa taxaw di wax di génne ay audio. Mook Adji Sarr mu ne en direct la ko bloqué. Mook Ousmane Tounkara ca ba ngay ngénte nangam. Ñu xamee la Cheikh Ahmed ngay fréquenté këram, muy ñëw sa kër, nga toogaat yàqu ko. Finalement yow yaay kan? Ndax jar nga wóolu? Ndax jar nga jàpp xarit? Ndax jar nga topp?
Nee na moo tax nga am tur.
Dafa juum foofu nag. Duma yiñ ma duma Kaolack jox na ma tur. Tëjum kaso gi jox na ma tur. Ak suma éloquence, suma naturalité. Am na ñu xamul Kaliphone te xam ma, ñooñ suñ ma xamee.
Est-ce que jéem nga ko woo bi après sortie bi, nga jéem ko woo ngeen waxtaan wala quelque chose?
Nee na aussi
Non, duma ko woo parce que dama gëm ne sortie bi ci internet rek la am. Ñun sekk li ñuy sekk du internet.
Moom mënu ko jot parce que dañ ko bloqué déjà.
Mais bëri naa numéro, am naa numéro Amérique. I was from the United States of America.
Suñu yoon nekkul ci États-Unis, nañu jàmm. Nee na aussi da nga
Yaa ngi bëgg a mer, da nga mënta dem. Ah.
Nee na avancé.
Xam nga Kali mënul dem te man damay dem.
Kali kan moo wax mënul dem? Nee na am na
Bi mu jëndee billet ba tey demul. Moom dem na Amérique ba ñëw, suma xarit la. Dafa paan ci réew mi. Xam nga nag moom soo seetloo benn vidéo mu ngi naan Yàlla bañewut ma ma yàgg Sénégal yooyu, xëy na yooyu dali for yooyu métti muy mer. Sénégal dafa tàng de, surtout bu sa poche vide. Yal na ko Yàlla may wërsëg. Nee naa la daal, ku sa daanu neex nga am poche doo mer.
Moo la daan may ngay may Pape Diouf loolu aussi.
Démb battere dans 1 million te nekk fa. Tey jënd naa table 500 000 war a jàkkaarloog Faramaren te du fa ne.
Lan nga def?
Suma passeport mu ngi ak juróom-ñaari visa te moom mënut a génn réew mi.
Lan nga def Kaliphone?
Defuma ko dara.
Non, am na loo ko def parce que ni muy waxee.
Xanaa bëgg ko ak sopp ko.
Boo bëgg kay doo ko yàq-yàq yi nga koy.
Yàquma ko, dama la wax vérité. Non, mënul dem, moom mënul dem. Man Amérique laa jógee julli si. Maa ngi ak Amérique 10 ans, France, European Union, Schengen 2 ans, Saudi Arabie un an, saa yu ma namee yonantu ziyaare ko, Chine 6 mois, Dubaï 3 mois.
Ni nga def ba am yooyu.
Ma dolli la yeneen ñaari des. Am naa Égypte, comprendre nga, pour jëndi ay téere. Dafa am téere yu ma doon taalif pour génnee ko, mais dama si nëbbu sax suma tur. Sénégal moom bëgg neen xam-xam, mais buñ ne diw rek ñu ne ah kooku moom daanaka.
Dama ni comme que moom sa xarit la.
Waaw, xarit la moom.
Foo toll. Ni nga def yow ba am yooyu, lu tax jàppale ko moom mu mën a am?
Yóbbu naa ko ci Al Amin Fall bu Set Afrique bi ma yóbbu Europe, dimbale ma ma yóbbu dem Amérique, na ko kii suma xarit la, dafa paan panarti ko. Loolu laa mën a Noonu ni olof laay làkk quoi.
Ci kanamam.
Kali mënta dem, Yàlla loolu la dogal.
Mais yow da nga ci am lu la leer naa ñu kani mënul.
Xarit leen, passeport diplomate bi ci ñu ko njëkk a gis laa bokk. Man maa ko wax ne dindi neen ko ci système bi, bokkatut. Laaj ko, maa ko yëgal suma biir kër. Maa dem ci kilif, ma gis ko, ma ne ko: "Kali, sa passeport dematul." Mu ne ma: "Bul dégg waxi nit ñi." Ma ne ko: "Du ma waxan." Mais su ma ko waxoon kan la, mu génn ci télé yi wax ko, mais xamu ko. Parce que nag dañoo bokk ci réew mi, nit ñi wóolu ma, parce que dama mën a garder secret. Góor bu méttee nga yuuxu rek, demal woddu ji. Koo àndal yàq ko, ka nga war a jëm dalay daw. Góor laa wax. Donc Kali nit ku baax, ma bëgg ko lool, sopp ko. Dama ko bëgg, Kali rek laa bëgg, moom rek laay topp, topp ma keneen. Mais na ma toll rek laay jëfee. Ah, man damaa diiñ, damaa diiñ. Kali ku baax la.
Merci beaucoup.
Merci.